Internet yi bàyyi xel MPROD, ñu ngi la ñu nuyu. Bi nga ñu gisee nag, ñu ngi fii ci diwaanu Médina, fi nga xam ne mooy rue 13 angle 12, koñ bi nga xam ne nee naa la bokk na ci koñ yi nga xam ne mun nañu ci Sénégal culture fii la fekk baax. Ki ma toogal nag di ndaanaan mu béy waaram ci culture Sénégal, waaye def liggéey bu am solo depuis suñu maam wala suñu papa Doudou Ndiaye Coumba Rose mu doon ànd ak moom. Waaye tamit boobu ba léegi nii muy jàppale ay artistes ci réew mi, lu ci mel ni Wally Ballago Seck, Viviane, ainsi de suite. Ku ko gis da nga koy gis na Youssou ci boy béy waaram ci lu am solo lay def. Waaye nag 2 at yi ñu génn mu def sargal Ndakaaru, Sénégal ñëpp di ko waxtaanee, ndax Ndakaaru ku ko sargal da nga ko war a sargal. Cette année ci nag, troisième édition bi, mu ne dama ciy defaat leneen li ma defoon, damay yokku yokkaat, su ko defee réew mi ñëpp bàyyi ko xel. Waaye saa su nekk rek mu indi innovation. Ñu nar a waxtaanee nag li nga xam ne moom lay defal waa Ndakaaru. Youssou Dieng bu Sénégal, Youssou Dieng bu Médina, tey ñu ñëw ci digg ñàkkatang bi, fekk la sa biir koñ ak waa MPROD, ñu nar a waxtaanee nag li nga xam ne mooy projet bu mag bi.
Jërëjëf Paco, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu téléspectateur ak internet yu ñuy suivre à travers MPROD TV, di am contentement ci fii nga ma fekk. Ah, di nuyu Medoune, sama xarit, sama doomu ndey, di nuyu équipe bu MPROD yëpp. Tey kontaan naa ndax léeg-léeg gars yi dañ may woo rek, ma ne leen nañ daje gàlle wala nañ daje fii, mais tey nag ci sama fief nga ma fekk, fi mooy rue 13 angle 12, comme ni nga ko waxee, di penc mooy Médina. Penc la boo xamante ni mun naa ne bokk na ci quartier yu njëkk ci Ndakaaru. Mu doon penc moo xamante ni ñi ko dëkke woon ci wàllu diine doy na sëkk kiiraay. Sëñ Mansour Sy Bal xaw mi fii la dëkkoon ci rue 11 angle 12. Sëñ Babacar Sy ngi dëkk fii ci rue 15 angle 14. Seydou Nourou Tall dëkk ci ginnaawam rue 19 angle 14. Sëñ Saliou Mbacké mu baax mi dëkkoon fii ci rue 1. Sëñ Fallou dëkk fii ci rue 10. Maam Abdou Dabakh Malick dëkk fii ci pom bi. Ah, tubarkàlla, Medina muy laayeen di xaadir, Cheikh na Cheikh Saad bu am fi kër, maam Limaam am fi njaboot. Ah, donc Medina dafa doon loo xamante ni ci wàllu diine dañ ko ñagoon. Boo xoolee nu ñu dëkkee woon rek nga xam ne du hasard. Ñu dem ci wàllu sport, Sayer Sène mu jur Omar Gueye Sène, këram a ngi nii ci rue 6. Alassane Ndiaye di alu, këram a ngi nii ci rue 9. Ah, El Hadj Malick Sy Souris, këram a ngi nee ci rue 6. Tu vois, Cheikh Seck, ah, Omar Gueye Sène, Moussa Boy Bandi, ah, ak tant d'autres ñoo xamante ne bu ñu toogee fii di ko lim. Ñu ñëw nag ci wàllu culture, Youssou Ndour, l'enfant chéri de la Médina, noonu la ko As Mansour Mbaye doon woowee. El Hadj Ndiaye Coumba Rose mu baax mi fii la dëkkoon ci kër gi. Ah, maam Les Thioune fii la dëkkoon ci kër gi. Alla Seck fii la dëkkoon ndax fii la amoon soxna. Mori Thioune ci kër gi la juddoo. Du Ndiaye Thioune ci kër gi la juddoo. Fatou Guewel Diouf ci kër gi lañ ko muuroon mu sëy si. Ah, Lama bu naa Mbaas wee Sang Fay, Badara Mbay Kaba. Ah, ñu dem ci wàllu culture ba tey, théâtre, Oumy Sène nga xam ne elle fait partie des membres fondatrices de Daaray Kocc, fii la dëkkoon ci kër gi, di sama yaay. Thialan Moustapha Sène Thialan fii la juddoo. Cheikh Tidiane Diop Daaray Kocc fii la juddoo. Lamine Ndiaye ngi nii ci rue 1 ba léegi. Pape Demba, yàlla na ko yàlla yërëm, ah, mi ngi dëkkoon fii ci rue 3. Ah, muy dëkk boo xamante ne ay ndaanaan ko dëkkee woon, ay kilifa yi diine ko dëkkee woon, ay sportif de haut niveau. Lamine Diack, ah, fii la doon fréquenté, tu vois. Donc Médina googu yàlla dogal man ma juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Kon boo ma fekkee fii Paco, ah, nga gis sabar yi nga xam ne du fi jug. Ah, tey gis nga kërum ngéwél boo dem fekk fa ay fooru jémbe, waaye ñun ci peek rek ak mees lañ yem, ndax bugguñu changer li nga xamante ni mooy sabar ak basam, parce que Sénégal rek ngay ñëw fekk ñu am instrument bu ñu moom ñun kese. Le sabar est typiquement sénégalais. Am nañu jémbe, am nañu sowruba, am nañu bugarabu, am nañu kuteru, am nañu xiin, am nañu sabar, waaye sabar mooy suñu base. Boo demee Guinée di nga fa gis jémbe, waaye foo dem ci Afrique gis ko fa. Boo demee Burkina Faso di nga fa gis jémbe, foo dem ci Afrique gis ko fa. Waaye sabar foo ko gis, sénégalais ko fa yóbbu, wala ki ko fa yóbbu sénégalais ko ko jox.
Kon contentement lay am ci fii ngeen ma fekk. Ah, vraiment di la beral nag nuyoo quoi, waaw.
Youssou, kontaan nañ. Li lañ ñaan doomi mbër jàngil bëri, ndax bés dina ñëw nga làmb. Ku ñëw Medina xam ne dëkku culture la, dëkku cosaan la, waaye sport, discipline yëpp fii la fekk baax. Youssou ne man dama bokk ci culture, suñu borom ci loolu la ma teg sama loxo, damay fexe lu ko may doole. Nga def ko, defaat ko cette année ci nga ne da nga koy defaat, maanaam sargal Ndakaaru. Ñi nga xam ne dañoo liggéeyal Ndakaaru, ñooñu dañ leen ñu sargal, waaye cette année ci nag nga bëgg a rendre hommage suñu maam, suñu papa, président Lamine Diack. Balaa ñoo ñëw ci loolu, ñu ñëw ci événement bi.
Jërëjëf Paco, laaj nga laaj bu am solo. Xam nga, sargal Ndakaaru mi ngi jógee ci guddi gu tudd Jàkkaarloo. Suñu papa Mame Less Thioune doon ko def tous les premiers janvier, di rassembler toute la crème dakaroise ak ndaanaan yi nga xamante ni mooy suñu yaay yu baax yi nga xamante ni ay cadre la ñu woon ci réew mi. Ñu fay fekk Mame Less Thioune ak ki nga xam ne mooy Youssou Ndour ak Super Étoile, waaye di fa fekk ndaanaan yi ki na laam xaar mbay ma jaaga ndey may jin ma jin ma, ah, Fatou Géwal, ah, ndaanaan yu bëri, Njaga Mbay. Donc ñu dem ba 3 at yi ñu génn, suñu papa Mame Less, ku ne xam ne defatu ko. Cun dengoñ mi ci ngaraafir ndeela mi ci lambaay, moom moo jur samay mag ba pare di mag ci sama papa, di xaritam, ñu ànd toute leur jeunesse. Ajaratu ki ne la am jigéen ju baax di sama yaay, bis mu woo ma téléphone ne ma: "Youssou, xale bu ma sopp nga, gis naa ne yaa ngi bay sawaar ci culture bi, ma bëgg la dénk, fexeel def Jàkkaarloo, ndax boo ko defee dina réussir, ndax nit ñi bëgg nañ la, wane nga fulla, wane nga fayda, wane nga sa amour ci la culture sénégalaise. Def ko, boo ko defee dinaa la jàppale, te ñeneen ñu mel ni man nañ la jàppale." Na ah, maire bi de sas na ma. Ci laa dem def démarche yi. Ma jóge foofu seeti sama papa Mame Less, ndax mbir nag nit bu ko initier di ko def ba mu màgg ba jël forme ba defatu ko, luy cër mooy nga dem tàggu ko. Ma woo sama pap, expliqué ko, mu ne ma: "Youssou, jël si ma ñu dem ci Mame Less." Ma coupé, 10 minutes après sama papa rappelé ma, ne ma: "Youssou, bu ñu ànd sax, ndax bu ñu àndee dafa mel ni dañuy dem pour weñ loxo Mame Less, te Mame Less ni ma la juree la la juree, sa papa la, demal nga seeti ko." Ma ànd ak Zo Mbaye Mansour sama mag ak Aziz Faye Seng Seng, ñu seeti ko. Bu ñu ko seetee, wax ko li ñu bëgg, automatiquement daf ci wane mbégte moo xamante ni koroog mbégte bu ma gis mu amee ko. Waaw, mi ne ma: "Youssou, lii nga ma laaj dama noonu du ma ko joxe, waaye yow mi ma ko laaj, ndekete loo ne du ma ko def rek, ki nga fonk daf la ko laajul." Mu ne ñu jël leen guddi gi, jox naa leen ko ak zéro condition. Dinaa woote Sorano wax leen ne man maa la jox sañ-sañu nga def ko, ñaanal ñu ci. Léegi ci biir loolu nag, on s'est dit Jàkkaarloo def na temps, léegi ñun nañu wut tur bu bees. Ça nous a pris 3 jours ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba turub sargal Ndakaaru juddu, parce que on s'est dit Dakar kenn mësu koo sargal, te mooy dëkk bu jar a sargal, ndax Ndakaaru mais moo dalal ñëpp, mais mooy Cap Vert. Dégg nga mag ñi doon wax Ndakaaru, Ndakaaru jël Jóob Sangomar, muy dëkk boo xamante ni tey fii Medina gii rek boo gisee ñun ñu am yaatu mën a jëflante ku ne, c'est parce que on est né métissé. Dañuy juddu am ay dëkkandoo portugais, am ay dëkkandoo libanais, am ay dëkkandoo marocain, am ay dëkkandoo ci xeet wu ne. Bokk na ci luy tax boo dëkkee Médina ngay am culture ci sa deret, c'est parce que dañuy nekk xale, jékki-jékki sabaru séeréer am ñu dem ca, jékki-jékki sabaru tukulóor am ñu dem ca, jékki-jékki sabaru joola, ah, xeet yëpp dafi daje ba nga xamante ni loolu moo def ci ñun ñu am métissage bu extraordinaire. Da ngay jékki jon dañ doon foo ba yàgg rek Double Less romb ñu, ñu jël ñuy dagg garab yi, ndax Double Less boo dem stade day dox. Fass la doon doxee ba stade Iba Mar, wala mu doxee Fass ba stade Demba Diop. Ñun dañ doon toog football ba yàgg rek mbër romb ñu, ñu topp ko ba stade, ñu dugg seetaan làmb. Moo tax Medina dañuy bëgg làmb, dañuy bëgg football, dañuy am diine. Loolu nag bi mu amee, ñu tànn sargal Ndakaaru, ñu ne nag ah, tur bi marquant na, tur bu marquant la. Ñu doon def at bu jot ñu rendre hommage un figure vraiment emblématique de notre cher pays.
Def nañ ko rendre hommage Ablaye Makhtar, rendre hommage Barthélémy Dias, vraiment rendre hommage Pape Mame Less Thioune. At bi ci topp muy bii ñu génn, ñu rendre hommage Lamine Nar Diop Tafsir Xayaar, mu doon ndaanaan boo xamante ni musique sénégalaise bokk na ko ci ñi liggéey ba artistes yi seen xel dal, ndax mu daf leen jege woon, di leen jàppale, di leen booleeg ñu leen di jàppale. Daaw moom la ñu rendre hommage. Ren nag ñuy rendre hommage le président Lamine Diack, Diack le maire, Diack le sportif, Diack le ministre, Diack l'entraîneur de l'équipe nationale, Diack l'initiateur. Donc bu ñu demee ba Lamine Diack liggéey liggéey bu am solo bi mu liggéey ci Sénégal, jóge fi dem ñu dénk ko lu day ni UAF, mu liggéey ci liggéey bu am maanaa ba mu ci liggéey ba tey Afrique am ay place ci les li nga xamante ni mooy les organisations sportives mondiales. Bu njëkk benn club doon benn dëkk doon dem coupe du monde, mais Lamine Diack moo mujj xeex ba ñu ni ok, léegi cinq pays dina dem représenter l'Afrique. Te bu ñu amee ñu mel ni Lamine, bu ñu amee ku mel ni moom tey mu yokk xeex boobu, dinañ dem ba Afrique di dem ak sept pays, parce que lu représentant yi di gën a bëri rek, chance su jël coupe bi di gën a yomb. Donc jàmbaar jooju nga xamante ni fii la juddoo ci Rëbës, réformer li nga xamante ni mooy, dégg nga ñu naan réforme Lamine Diack, nga xam ne moo créé lii di championnat Sénégal ba équipe yi dëkk. Waaw, donc quoi, kooku luñ ko njukkal doyul. Madiack Asta Awa Ndiaye, luñ ko fàttaliku doyul. Te li tax a jug bii communication mooy ndaanaan yooyu nga xamante ni ñoo nekkoon ci réew mi, liggéey fi liggéey bi am solo. Xam nga tey dafa am baat bu siiw bu réew mi jàpp, mooy patriotisme. Yàgg na fi. Lamine Diack gën ko doon patriote ci réew mi mënta ne, ci dundam, ci njàngam, ci taxawaayam, ci engagement am ci réewam. Patriotisme la mës a doxe. Moo tax ñooñu lay seet man di leen jeex benn par benn, di fexe di leen wone, ndax Lamine Diack dañ ko war di jàngale école, dañ ko war di fësal. Waruñu ko fàtte, mënuñu ko fàtte sax, waaye dañu war fexe ba mu am bisu boppam ci réew mi, ndax mérité na ko. War nañu fexe am benn place bu symbolique ci Sénégal, ñu tuddee ko le président Lamine Diack, Madiack Asta Awa Ndiaye, ndax il le mérite. Moo tax sargal Ndakaaru looloo ko tax a jóg. At bu jot dinañ jël benn nit boo xamante ni donte benn fan la sonnal na ko, donte benn fan la liggéeyal na ko Sénégal, ñu ñëwaat ci parcours am, delloo ko njukkal, jaa jëfal ko, ndax réew mi day bëgg yàqu, politique mi ngi bëgg yàq réew mi ba lu baax li ñu amoon ñu bëgg ko faxas. Waaye man loolu dinaa ci def lu ma mën. Xam naa ne du yomb, waaye dinaa fexe ba at bu jot ma tànn kenn ci ñooñee ne leen: ah, diw dey, ah, luñ naan amoon na fii temps. Waaw, diw dey amoon na fii temps. Te Sénégal nañu bàyyi ndaan yu ñuy fàtte. Mais Paco dafa am jëf yoo xam ne bu ko nit jëfee ci réew, de génération en génération, dañu war di leen ko jàngal. Jar nañu dugal ko ci programme scolaire, ndax xale yi di xam kii mooy kan. Bëri na ñu ñuy jàngale ci école yi te defuñu fi dara. Bu ñu defee dara yi, defaluñ ko réew mi, seen réew lañ ko defal. Ñi nga xam ne nag li ñu amoon ci xam-xam, am ko ci pas-pas, am ko ci kattan, am ko ci yéene, plus de waaye ëpp na ko. Ngay xeexal sa réew ci domaine bu ne, ci politique, ci sport, ci diine. Boo duggee ci këru diine yi, koo ne Lamine Diack, mu ne la am na fi wëllëre, te taaliba Cheikh la woon. Donc kooku dañu war fu ñu toll di ko jëmmal. Madiack Asta Awa Ndiaye, fu ñu toll di ko fësal, fu ñu toll di ko jaa jëfal.
Looloo waral sargal suñu papa Lamine Diack. Youssou, kan moo ni woon suñu papa Lamine Diack?
Waaw, Lamine Diack nit la woon koo xamante ni xam naa ne wax moo doon kan sax du ma yomb, ndax ko ànd ak sa ay maam, ànd ak sa ay baay, nettali ci moom ba am ci li nga bëgg du yomb. Waaye am na ay mag ñu ma waxal. Gis nga, nit la koo xamante ni fii la juddoo Rëbës. Rëbës gi mu juddoo fa la prison ba ne. Dégg naa ko mu ne moom ba mu doonee ndaw, il avait deux choix, mooy gannaaw jàng bi nga xam ne ay magam yi ko yar dañ ko ne bu fekkee nangu nga jàng, boo jàngee ba wàcc, loo bëgg a def def ko. Mu ne j'ai deux choix, c'est le sport, le stade ou la prison. Mu Ne j'ai choisi le stade. Këram ak 100 mètres deful 100, matul 100 mètres. Boo génnee këram do 50 mètres ngay dox dugg ci kaso bi, waaye boo génnee këram ëlbatiku Assane Diouf ngay dugg. Moo tax keroog ba Ablaye Wade jëlee projet bi ba jaay stade bi, ci la am lu ko naqari seen diggante sax, ci la doxee ñagas, ndax moom mënul woon comprendre moom fi sport tollu Sénégal ak coupe du monde bi mu jógee ak cër ba mu fa jëlee yëpp au Sénégal ñuy jaay stade ci jamono jooju. Moom loolu la mënul woon comprendre. Mu doon nit koo xamante ni mook suñu maam yi ñoo yarandoo, ndax mook Doudou Ndiaye Rose ñoo bokkoon classe. Maa la wax lii, mook Doudou Ndiaye Rose a bokkoon classe, mook Abdou Diouf ñoo bokkoon classe. Mais ci yiwam ak respecté doomi aadamaam, bu ñëwoon ci mitin bi tangu politique, dégg naa buñ ko bàkkee du maye ndax sutura. Bu ñu demee këram mi ne ñi mu àndal du Njaay ak Wiyee Seng samay xarit lañu, samay nawle lañu, du ma leen teral ci mbooloo, waaye bala ñoo àgg seen kër ma yónnee leen seen teraanga, def ko ci enveloppe yónnee leen ko. Xam ne kooku du nit. Barke Rasulullah, lu mu am da ko joxe. Barke dem moo Njaay, Youssou Dieng fii la dëkk. Boo tàllalee nii booy jéggi koñ bi kër Youssou Dieng ngay dugg. Bu mu génnee àdduna koroog fii la ñëw toog ci baas bi. Julli nañ timis ba pare muy soog a génn baas bi. Xam nga kañ la jóg? Bi mu ko leeree ne képp ku mu war a tegoo loxo teg na sa loxo dara. Ay enveloppe la def, enveloppe ne ñan ñoo fi ne ñu war a massawu paa yeeg maire yi nekk fi mat plus de 100 personnes, ku ci ne mu jox la li nga xamante ni yaakaar na ne moom nga yellool. Jàngal ay nit, dimbali ay nit, jàppale ay nit. Lamine Diack a signé plus de 2000 titres fonciers. Amul kër bu ne ci turam tey. On m'a dit même plus de 6000. 6000 titres fonciers signé na ko ci maye ak jàppale ay nit. Amul tur boo demee tey impôt et domaine doo fa gis kër gu turu Lamine Diack ne. Lamine Diack était directeur des impôts. Gis nga tey problème ñi ngi naan littérature bi, littérature niñ koy tuddee sax, géej gi, littoral bi ñuy yàq, domaine bi, suuf si ña ngi koy jaay, suuf si ña ngi koy foqati, domaine foncier. Nga dégg ñaan benn nit am na 6000 mètres carrés, benn nit am na 2000 hectares, benn nit am na 15 000 hectares. Lamine Diack était directeur des impôts. Musuta am kër gu turu Lamine Diack ne. Xam nga ne kooku li mu jàngale ci dundu doomu aadama ak ni mu war a mel bëri na.
Macha Allah, ñuy rendre hommage suñu maam, waaye ci biir loolu tamit dañuy sargal ñi nga xam ne dañoo bokk ci culture Sénégal, def ci réew mi. Fu mu ne nii day baax ñuy sargal ñu baax ñi. Youssou ne le premier jàmm dinañ musique, dinañ génnee cosaan, génnee culture bi, waaye dinañ sargal tamit ay artistes yu mag.
Waaw, njukkal ay artistes yu mag. Viviane si di njukkal ci bis ba. Xam nga li tax Viviane? Mais Paco, nañu ci lu ñu mën a dut baaraam. 10 ans yu ñu génn, la carrière de Viviane, bu doon ci moment de aisance la ko def, ñu ne c'est normal, mais ci ay moment yu compliqué,
fi mbir mi méttee,
fu mbir mi méttee, ci la Viviane décalé, jël li nga xamante ne mooy carrière am en main, téye ko di ko doxal ba saa yu génnee ñu ne ah, lii day am na maanaa. Ça va faire 24 ans que Viviane est sur la scène sénégalaise, sur la scène musicale sénégalaise, et elle s'est toujours imposée. Viviane, wax damay faral di ko wax, yéeg yomb na waaye yéeg des fa moo jafe, et c'est ce qu'elle a réussi. Elle fait partie des rares chanteuses, artistes jigéen gérer sa carrière, taaral ko ba nga xamante ni tey elle représente le Sénégal partout dans le monde. Donc mérite boobu bu ko nit defee, mais li tax Sénégal nag, Paco, du ñuy seetlu, du ñuy waaw, du ñuy xool ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey muy rafet, nit ñi di ko gis, mais ñu leen di jaajëfal. Mais ñun wutuñu ci dara. Xam nga luñ ci wut? Viviane, gis nañ li ngay def rafet na, ñu ngi la ciy jaajëfal. Dañ ko ciy njëkkal, dañ koy décerner li nga xamante ni le prix Sargal Ndakaaru 2025, ñu tànn Viviane pour jox ko ko. C'est pas pour ses beaux yeux, mais c'est pour lui montrer que ni li muy def rafet na te réew mi la koy defal. Mais buñ demee ba yeneen réew yi di ko def, ñun kenn waruñu ci jiitu. Ki ci topp mooy Mbaye Dieye Faye. Seng seng Birame Gueye Kewe yaay Awa Diagne sama nijaay la, waaye deret taxul ma koy njukkal. Non, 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 non. Bu doon deret la rek damay def moo ko namee seeti ko, bu ma ko bëggee gis dem këram, bu ñu gisantee waxtaan mu yem ci foofu. Mais Mbaye Dieye, de par ses débuts jusqu'à présent, mosoo dégg Mbaye Dieye mu wax lu ñaaw, mosoo ko dégg mu def lu ñaaw, mosoo ko dégg mu wax loo xamante ni nit day dar gémminam. Te artiste la bu important ci groupe ba mu ne.
Messi la fa.
Messi la fa. Ci début ba fii ñu toll, saa yu ñu taxawee seen nga gis Mbaye Dieye, tu as envie de regarder. Waa kooku liggéey boobu mu def, mais waruñu yem rek ci mais di ko xool. Et Sénégal, on a tendance de féliciter, ah, di dollee njukkal, de rendre hommage au leader et le backline, ñi ci ginnaaw nga xamante ni ñiñ ci dul gis sax moo ëpp. Mbaye Dieye, il est derrière, mais il est devant, te leader la. Yéena Youssou Ndour yarondoog moom, màgg ak mboom, ñu dem ba Yàlla def li mu def, ñu am temps bi ñu am. Nga xam ne Super Étoile, Youssou Ndour, démb maa ngi waxtaan ak Bouba Ndour, mi ne ma Sénégal desalul dara Youssou Ndour. Temps bi ñu topp Youssou Ndour, mosuñu ko topp artiste ci àdduna. Plus de 40 ans nga topp ko artiste, saa yu wootee nga ñëw, bëgg ko, di ko supporter, di ko béggee. Mais ma dollil ko ci ne ko Bouba, amul groupe au monde bu durer 40 ans, ça n'a jamais existé. Michael Jackson sax amul woon groupe. Américains yi ñoom ak tubaab yi, seen musique fu mu toll mooy dañoo am tournée, dañoo am projet, on lance une audition, dañuy auditionné ba sangam heure sangam, soxla nañu lii, soxla nañu lii, soxla nañu lii, soxla nañu li, ñu ñëw auditionné, ñu tànn ñi ñuy tànn, dem répété, dem tournée. Bu ñu jógee tournée dootuñu gisante. Foofu la musique toll ci Europe ak Amérique. Mais groupe bu ànd plus de 40 ans te dara ñaawul, Super Étoile rek ko am. Waaw, donc groupe boobu Youssou, on l'a assez tubarkalla célébré, on l'a assez sargal nañ ko, prix bu ne jot na ko. Mais dafa am ñu ne ci biir ñoo xamante ni ci mbir mi lañu. Mbaye Dieye ci ñooñu la bokk, moo tax ñu tànn ko moom it di ko njukkal ca bis ba, di ñaan Sénégal ñu ñëw ñu ànd sargal ki nga xamante ni mooy le président Lamine Diack ca Sorano, waaye delloo njukkal kii di Mbaye Dieye Faye, delloo njukkal kii di Viviane ngir jaajëfal leen. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, le président de Jaraaf, mooy parrain bis bi. Astou Mbaye jëri ngoone maalo be Samba Kulima ca Sengi Ndaat naaru mareetu aañ mooy mareenu bis bi. Donc nii la mbir mi tëddee: bisu Ndakaaru la, bisu Medina la, bisu Faas la, te doomu Ndakaaru koy joué, Wally Ballago Seck ak Mor Thiam Géwël ak Aziz Faye Seng Seng, nga xam ndax dañuy tànn biir. Xam nga sargal Ndakaaru, tànn biir bi mooy charme bi. Cosaan la, modernité la, actualité la, en fashion, sañse yu amul fenn. Ba pare bu Aziz ubbee, Mor Thiam topp ca, Wally Ballago Seck ñëw tëj. Mais dama ci def benn présentation boo xamante ne dama créer sama groupe, tuddee ko Faralamb, muy un groupe de percussion et de danse, ndax dama gis ne ça commence à moderne, gars yi, boy yi baax na, moderniser bi baax na, waaye ñun ñoo toll ci téye li nga xamante ni mooy la tradition, nañ ko téye. Moo tax ma créé Faralamb, nga xamante ni ci traditionnel rek lay dox. Bu ko rogee dinañ présenter li nga xamante ni mooy groupe Faralamb, mu ubbi, Aziz Faye Seng Seng tëj première partie bi ak tànn biir, Mor Thiam Géwél ñëw, ñu bégal toute la crème dakaroise. Ma ciy xaar ñëpp.
Incha Allah, macha Allah, ñu siy xaar ñëpp. Mu nekk bés boo xam ne bés bu màgg la, ndax sargal Ndakaaru la. Ndax Youssou, li nga xam ne mooy autorité yi ñuy jàpp ci mbir mi tamit?
Waaw, xam nga man nag Yàlla dafa dogal dama am nit ñu baax ñoo xam ne bu ma amee événement ñoo faral di ma ci jàppale. Waaye bii dama ciy delloo njukkal Le port autonome et son directeur muy Waly Diouf Bodian ñëw na sponsorisé ma ci bis bi ngir jàpp ci pour la première fois. Moo tax ñiy wax naan ñii duñu defar réew mi, xamuñu lu ñuy wax de. Ñii liggéey leen tax a jug de. Ah, Ousmane Sonko déclaration bii mu def, discours bu am maanaa bii mu def ci culture.
Culture ay réew de.
Homme culture, benn homme politique mosu koo def. Ba ma déggee wax ja nag laa daw dem port autonome, dugal dossier bi, ne leen lii de laaj, ah, sargal Ndakaaru.
Ñu validé.
Waly Diouf Bodian mu baax mi ne sponsorisé leen kii parce que li muy def bokk na ci luy suqali culture. Ils m'ont sponsorisé. Liñ ma jox bëri na bëriwul, waaye geste bi rek neex na ma ci, ndax buñ ko deful woon lépp li nga xam ne maa ngi koy def ci événement bi ci sama poche yi lay jóge ak poche yi sama xarit yi ma bëgg ak sama am di jàmm yi nga xamante ne ñoo yàgg di ma jàppale. Waaye bii yoon daal maa ngi wax gars yi ne leen seeti leen institution yi ak ñi nga xamante ne ay annonceur lañu. Bu ngeen amee événement ngeen jaar ci yoon, ci yoon laa jaar nag. Kenn boolewu ma ak Waly Diouf Bodian, mosuma ko gis, xamante wu ma ak moom. J'ai juste écrit la demande, yónnee ko. Quand bi mu tegoo ci ay bëtam mu gis ne lii de ah lu am njëriñ la, mu jàpp ci. Am naa ay dig nag, waaye maa ngi xaar.
Macha Allah, am nga ay dégg, yaa ngi xaar, yaa ngi koy wax léegi. Incha Allah sa rakk sa lépp mooy ñëw ca bés ba di Wally Ballago Seck. Tout récemment nga dem Adidas Arena jàpp ci événement bi. Youssou, gis nañ la sax benn instant bi Wally di woy ndeysaan moom yi yaa ngi jooy jooy métti, sa xol dafa fees.
Ndeysaan billaay, waaw, jooy yi de dégg naa ci lu ne, lu ne dégg naa ko ci rek, waaye man leen man daal Paco, li xale yi naan bu Yàlla wàccoon, man Yàlla bu wàccoon dinaa ko laaj yan matière la utiliser pour defar nit ku ñuul. Dinaa ko laaj it yan matière la moom buur bi utiliser ba defar nit ku weex. Mais Paco, nit kuy jooy
Xam nga fu mu toll.
nga di ko xas, nit ku ñuul rek ko ñeme.
Réew mi yàqu na.
Tubaab booy jooy day ñëw raay la ne lan la, lan moo xew. Sénégalais ngay jooy mu lay saaga.
Da lay saaga de naan la moo ko tey.
Mais Paco, est-ce que xam nga dara? Te li ma jaaxal mooy da ngay juddu rek doon nit ku ñuul, da ngay juddu rek da ngay soxor. Mais Paco, xoolal nu ñu def mala yi. Muus bu rombee xale nit ku ñuul da koy dóor, xaj bu rombee nit ku ñuul da koy sànni xeer, fas yi xoolal ñu leen di def.
Yërmande.
Ah, tubaab bi day jël fas di ko raay, di ko sang, di ko diw ay produits.
Parce que sori na xaj rek.
Xaj ya ñoo gën a nekk jàmm xaju Sénégal yi, xaju France yi du ñu am góom, seen nopp yi du yàqu, muus yi noonu. Waaw, man ñoom ñi xamuñu ma sax. Man Lamine Naar bu rosa xiis rek damay jooyloo. Lamine Naar Gawlo mii saa yu jëlee cool bi ne rosa xiis ma jooy, ndax li may yëg la.
Nitu culture nga.
Waly dafa ni est-ce que xam ne bi ñuy répété Mathurin Mbaye, maa ngi koy nuyu sama rak, dafa ne Youssou Dieng répertoire bi baaxul de, nit ñi dañuy jooy. Ma ne ko waaye Mathurin bàyyi ma waaye lii ku mu mën a jooyloo, barke Alxuraan. Mathurin bàyyi ñu waaye ndeke boobu may jooy. Waly dafa ne ca way wa muumi danee ngi ñu uufal ki na Juuf jaaga, looloo ma jooyloo.
Sa xel dem fu sori.
Muumi sama xarit la woon, dama doon jóge sama kër dem bureau am toog, ñu toog 2 heures de temps di waxtaan. Ki ne sama mag la. Loolu ku mu jooyloowul yow la, waaye man miy jooy nag bu ma saaga di ma ci tegal.
Sénégal métti na.
Bu doon suba ma jooyaat, ndax wax ja dafa rëy te fa ko Waly teg la. Avant mu yéeg dafa am baat yi ma wax ak moom, mu yéeg ci seen ba daaneel ma, looloo ma jooyloo. Waaye rangooñ ak fa mu ne. Waaye léegi moo doon jooy pour faire plaisir à kan la? Jooye kat kenn, waa jooye kenn fayu ma ca di.
Magum jëmm di
Waaw léegi xanaa nit lu muy def ngir seytaane dafa am lu mu ca war a am.
magum jëmm buy jooy. Réew mi baal nga ñëpp.
Waaye baal naa ñëpp.
Macha Allah, xam naa ne waxtaan bi am na solo lool. Xanaa fi ñuy tàggatoo rek mooy ci arena bi ba tey def ngeen ci liggéey bu am solo, waaye coow mënul ñàkk ci showbiz. Tout récemment Banaya Banaya yi coow li bëri na.
Waaw.
Youssou, en tant que fédérateur, en tant que kilifa ca biir Ramdan, ñu ne Ndeye Ndiaye ak Awa dañoo jotee foofee ci diwaanu France ba fi mu ne nii dañ leen yóbbu au frigo.
Waaw, loolu nag ñoom lay waxal. Mënuñoo bokkee nañu bokkee. Nekk ci groupe. Je parle pas de Wally ah. Wally c'est le patron De Ramdan. Mais Wally du kilifa Ramdan.
Foo dem am na kilifa.
Wally du kilifa ba ñoom res manque de respect wu ñu Wally de. Wally fekkewul xeex ba, xewewul ca hôtelam, yëgu ko. Mais dañu manque de respect kilifa yi nga xamante ni ñoo yilif groupe bi. Papis Ndiaye est le chef d'orchestre, Abou Dieng ñu yaatal leen. Mais nañu bokk ndey bokk baay. Lii du dara bokk, mais société bu ne ci àdduna ay nit a koy bokk. Nañu bokk ndey bokk baay te xam ne lii ñuy def wërsëg la bu Yàlla boole ñu war koo bokk, ku ci ne ak ku la bëgg. Mais Paco, kenn mënul am ñëpp a bëgg la. Ndey Njaay ñi ko bëgg ba ilaa yow mi din dañ koy bëgg. Awa ñi ko bëgg ba ilaa yow mi din dañ koy bëgg. Te lii ñuy def benn moment la rek, dafa éphémère, day jeex. Donc nañ ko rafetal, bokk ndey bokk bàyyi, di ànd di fecc, bégal nit ñi. Waaye nag ngay bëggee di bégal nit ñi ba pare sa xol yow sa bopp bégoo, loolu naxaate la. Nañu bàyyi lu ñuy def te bokk ndey bokk bàyyi, xam ne lii du dara, Yàllaa leen boole. Gannaaw balaa ñuy bokk seen bi, mais mbokk lañ njëkk doon, ay doom nijaay, doom bàjjan. Ñoom war nañu rus sax nit ñi di dégg ne dañuy jote. Donc nañu bàyyi li ñuy def. Dañ leen mise à pied. Mise à pied nag sanction la. Entreprise yi boo fa xeexee dañ lay mise à pied. Donc waroo nekk ci groupe di xeex, et puis di xeex ci hôtel boo xamante ni mais dañ la fa dëkkal rek pour benn moment, et puis ci réewu jàmbur. Mais lu ñu def bu ko kenn banaliser, lu ñàkk maanaa la ñu def, lu mais rafetul. Ñun ñu dem di jaay l'image du Sénégal, la destination sénégalaise, war a wane lu rafet. Xam nga ne hôtel boobu ña fa ne xeeb nañ ñu. Ah, turu Wally, turu Ramdan, turu Sénégal. Ñu ne artistes yi dañ doon xeex fii, loolu rafetul. Dañ doon xeex, nañ ko bàyyi, nañu bokk ndey bokk bàyyi, jubóole seen parents yi. Nañ leen woo waxtaan ak ñoom. Ay xale lañu nag, erreur du ñàkk, mais nañ leen woo ba ça ne se répète plus. C'est ça.
Yaa ngi koy wax léegi, àdduna ñëpp bokk ndey bokk baay moo am solo. Li ci mel ni Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya, donc lépp na rafet. Waaye ci kaw seen bi Wally dafa def loo xam ne dafa daw yaramu sénégalais yu bëri. Mu ne Ndiaga Euro namu naa la, ñaari gor ñoo ma sukk jur, ma ñettal leen, dara xaju fi.
Waaw, Wally loolu la way. Xam nga Wally nag moom day dund émotion. Bi ñuy dem, Ndiaga n'est pas parti par des raisons personnelles. Bu ñu demee ba àgg, xam naa il a senti que ne Ndiaga n'est pas là et il devait être là. Donc ci la ko lancé boobu message. Ah, muy message bu am solo, ah, boo xam ne ñaari nit a ko séq, ah, ñoo xam ñoom ñaar li nga xamante waaw si waaw ma ngoog, xam nga code la daal. Waaw, ñoom ñaar ñoo ko mën a décoder. Ah waaw, mais lu rafet la, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Kon mën nañu jàpp daal dara amu ci.
Waaw, non, xam nga ñagas-ñagas moom ci dund la. Ay nit bu ñuy ànd léeg-léeg dafa war a ñagas sax Paco, mais bu ñagasee ñu def yëfi gentleman, mooy lii warul am, du ma ko nangu. Xam nga lii am de neexuma, lii am de bu ma sañoon mu demee nii, te buñ ci jógee nag ñu waaw ñu dépassé loolu, ñu avancé. Xam nga, xam naa ne du ma wax malentendu, du ma wax mécontentement, mais désaccord am na. Ay nit lañ yu ànd 7 ans mu rafet lool, wax fa dëgg Yàlla, mais le linge sale se lave en famille. Am na ay kilifa yoo xam ne jóg nañu di ci dox ngir jàmm joojoo dellu si. Yàlla na Yàlla def loolu mu antu, parce que dafa mës a rafet. Ndiaga di jàmbaar lool, ah, dégg lu ne, daj lu ne, ah, ñàkk tempsam pour jàppale ak supporter ki nga xamante ni mooy rakkam. Wally aussi doon nit koo xamante ni dafa njaboot, ginnaaw gi dafa yaatu, ah, te ni ma ko xamee bëggul lu dox digganteem ak nit. Donc ci li ma gëm, gars yi dinañ gisaat Ndiaga mu ñëw ak Wally, affaire yi jeex, ñu continuer. Yàlla na ko Yàlla def, incha Allah, c'est ça.
Rendez-vous le premier, lan ngay tàggatoo ñëpp fu mu ne nii moom lañ jot.
Waaw, mais Paco, le premier nag Yàlla dafa dogal ni Wally daf ma ci jox sas bu rëy rëy rëy.
Daf na ma est-ce que xam nga ne Wally séqu maak moom dañuy jouer le premier. Da nga may tëggal. Non, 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 Wally day jékki-jékki rek gis affiche. Gis affiche bi, gis date bi. Il m'a dit: waa Youssou Dieng, yow boo amee sañ-sañu affiche rek nga may woon pour ma tëggal la, xanaa nga war a mën a fexe ma teel a yéeg, ndax daaw xam nga damaa xër. Daaw damaa jël programme bi chargé ko ba heure bi jot, Wally war a dem parce que dafa waroon jouer ji ca guddi ga, ne ma dama mun naa fi nekk ba 2 heures du matin. Groupe yi di yéeg di yéeg ba Wally dama ko mujj wax léegi pour mu simple, libéral musiciens yi ñu dem, yow nga toog fi nga woyandoo ak Tarba Mbaye. Waaye neexu ko ndax dafa am ñu ko doon xaar te Wally ñëwul à l'intégralité. Bi yoon na mi ne ma comme yow am nga affiche rek nga may jox ma ñëw tëggal la, waaw xanaa war nga mën a fexe nag bu 1 heure jotee nag ma yéeg woyal fans yi ba 2h30. Xanaa nag loolu yow war na laa yomb. Ma ne ko nag loolu laay def, moo tax ren ma wàññi. Farala Mbaay ubbi, Aziz Kele ñëw, ñu tànn biir Mor Thiam yéeg, ñu séddee place bi à Lat Diop dégg mbaay nag mu toj réew mi le 1er janvier incha Allah rabbi. Waaye nit ñi te loolu yëpp nag pour mu am, il faut que nit ñi teel a ñëw. Pour loolu am, il faut que nit ñi teel a ñëw, ñu fexe ba 21 heures 30 fu mu jotee ñu démarrer spectacle bi, 2h30 ñu ñibbi. Ah, Sénégal foog ñu am habitude nag di teel a génn. Dañuy topp maquillage beeg, ah, topp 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 toilette bi ba bala ñuy ñëw Sorano minuit jot. Bu boobaa programme bi mooy yàqu et après ils disent: waaw, ñii waxoon nañ lii dina am alors que lii amul. Fekk loolu la. Donc maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan ci sama xarit yi nga xam ne ñoo may jàppale boobu ba léegi ci événement yu mel nii. Ah, du ma leen lim waaye xam nañu seen bopp. Ba ko Sargal Dakar bi passé, dépensé naa ci plus de 12 millions. Sponsor joxuma ko, sama ay xarit rek ñoo ma ci dimbali. Mais bii am naa benn sponsor, am na ñeneen yu ma dig, ñu ma dig ñoo xamante ne am naa yaakaar ne dinañu ñëw, waaye sama xarit yi nga xam ne daal boobu ba léegi ñoo ciy jàpp, ah, Yàlla na leen Yàlla fay te ñi ngi ciy jàpp nii. Waaw, Zador am na luñ ma dig. Baye Ndiaye, xam naa ne suba naa ko seeti mook Aziz. Ah, dinaa leen seeti. Ñoom samay xarit lañu. Ñoom bu ñu sponsorisé wul sax yëngu. Waaw, donc maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp, xam nañ seen bopp. Waaw, di remercier sama xarit yi, sama mbokk yi tamit, ndax événement bi ma ko am na ñoo xam dañu déplacé wu jóge Italie ñëw, am na ñoo xam dañu déplacé wu jóge Europe, jóge États-Unis ñëw rien que pour bis bi. Et ay ndaanaan yoo xamante ne téyeloo leen galañ yombul, ay millions nga leen di fay pour ñu tëgg, ñoo ñëw engagé wu jël sabar yi, jël xiin yi, ne ñoom ñooy tëgg programme bi. Donc nit amul lu dul ay mbokkam, ah, nit amul lu dul ay nitam, nit amul lu dul ay xaritam. Mais maa ngi remercier ñëpp, samay sœur, sama ay soxna, ah, sama ay doom, ñëpp ñi ngi ciy jàpp. Ah, sama xarit yi mention spéciale, waaye sama mbokki bopp yi nga xamante ni ñoo bokk seng-seng gi, ah, ñoo bokk Biram Géy gi, ah, ñoo bokk li nga xamante ni mooy askanu ngéwal, ñoom ñëpp maa leen di remercier parce que jóge nañu fu ne ba Japon. Sama ay xarit ña ngi fa jóge ak sama ay frères, indi seeni élèves. Assane Mbaye Amérique lay jóge indi ay élèves am, ah, Ibou Ndiaye Suisse lay jóge indi ay élèves am. Wax fa dëgg Yàlla, Pape Seck Samori, Pape Seck Afia, Pikine, Guédiawaye, fu ne ci Ndakaaru fu artiste di nekk rek. Te li ma ci gën a neex bu ñu xam ne wax yu Youssou Dieng, ñun dañuy jënd bi, ah, waaw, ñëw pour jàpp ci ba pare yëkkati seen xaalis. Pape Seck Samori daaw li mu jënd ci billet ci man ëpp na 600 000 francs. Ne ma bu doom du ma laal billet boo may may, damay jënd billet parce que buñ la jàppalewul yëf yi du baax. Donc ñooñu aw ma seen fay. Ah, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Waaye dañoo xam ne li may def pour ñoom la, parce que ñun, waaw, lii nga xam ne mooy culture, li nga xam ne mooy art, ñu juddu ci, Yàlla nattuñu ci, dem nañ ba àgg ci, ñun ñoo koy dundal. Waaye teral nañu, gannaaw teral nañu nag, du ñu xaar ku ko développé, c'est à nous de le faire. Man ci position boobu laa nekk. Li ma ci gën a dugal mooy fexe ba mu taaru, te ku ñëw le premier ba gis programme bi nga xam ne teg nañ ko, di nga xam ne dañu jóg pour vraiment rafetal li nga xam ne mooy la culture traditionnelle sénégalaise.
Macha Allah, mi ngi noonu, fidèle ami internet MPROD TV, Youssou Dieng lañ fi dalaloon tey fii ci MPROD, borom sargal Ndakaaru troisième édition bi nag nekk cette année ci tamit ñu koy defaat foofee ca Sorano. Waaye la ca gën a neex mooy dañuy rendre hommage suñu waajur bu góor di Lamine Diack, waaye tamit di sargal Viviane Sidi Ndour ak Mbaye Dieye Faye. Waaye tamit gis ngeen li nga xam ne chaque année rek Wally Ballago Seck mooy ñëw terminer ko en beauté ak yeneen artistes. Donc ñu ngi la ñu jox rendez-vous le 1er janvier foofee ca Sorano ak Youssou Dieng, sargal Ndakaaru. Jërë ngeen jëf.